Maaleykum mbokk yi ñu seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, comme ni ma koy defee rek nag saa su nekk, di dugg ci réew mi, di xool ñi nga xam ne rek ñooy ndaanaan yi nekk ci réew mi nag, ku ci nekk rek ak fànn bi nga xam ne ci ngay yëngu. Tey nag ñu seet si un jeune talent boo xamante ne tey doonatul kuñ leen di présenté, di xale boo xam ne xale bu xew si jamono, ñu koy wax Ndiogou Mbaye, borom na bagage yi dugg. Ndiogou. Ndiogou, ñu ngi lay ziar.
Rama, maa ngi lay fay, di nuyu diaspora bi, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di la nuyu, bégee ñëpp, di kontaan ci yow.
Dëgg la, maa la gën a kontaan, Ndiogou. Ndiogou, fi ñuy dooree rek mooy tey, kan mooy Ndiogou?
Ndiogou Mbaye benn ndaw la ku nekk ci yoonam di ko doxal, di woykat, di musicien, artiste, nekk ci yoonam nag di ko doxal ba mu neex.
Waaw. Ndiogou, fan la dooree li nga xamante ne rek mooy carrière am? Lan moo tax Ndiogou sentir dugg ci li nga xam ne mooy musique?
Waaw, Ndiogou nag, xam nga, dafa doon li muy def, parce que Ndiogou moom dafa jëlee ci ay yaayam, jëlee ko ci ay papam, jëlee ko ci ay maamam. Xam ñun lii rek lañ mën a def, muy aar, muy cosaan, muy woy. Waaw, loolu daal, waaw, loolu laa la mën a wax daal.
D'accord Ndiogou. Kon Ndiogou, comme ni mu ko waxee, mu ngi jëlee aar bi ci li nga xamante ne rek mën nañ ne kon ci deretam la, ndax bu ne mu ngi ko jëlee ci ay yaayam ak i maamam, kon mën nañ ne rek loolu ci deretam la nekk. Ndiogou, ñu gis ne bi nga dooreek léegi ay single, ay single la ñuy gis. Album bi, c'est pour quand?
Waaw, album bi incha Allah, xam naa bientôt, yàggatul dara. Bu ko defee ñu gis album Ndiogou Mbaye, incha Allah rabbi, parce que nit moom tep tep moo gën yu rek.
Micro bi, Ndiogou.
Ñi ngi ci projet bi. Ñi ngi ci projet bi. Te yaakaar naa ne incha Allah bientôt album bi génn. May wax sama fans yi, di wax sama soppe yi, di wax képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Ndiogou Mbaye rek, na nga ko xaar. Incha Allah album bi bu génnee di nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax.
Mu mel ni nag ñu fekk la fi nga xamante ne rek mooy yëngu leen, ñu fekk la ci répétition. Ndiogou, lan lay waajal?
Waaw, li may waajal nag mooy li nit ñi di xaar. Muy benn date la, benn bis la ci bis yi, muy le 24 décembre, fële ca Sorano.
Sorano.
May woo soppe yi, di woo am di jàmm yi, di woo ñëpp nag. Di leen woo yéen waa Info Rewmi.
Ndiogou, balaa ngay woote, lan nga nar ci bés bi?
Waaw, bis bi li ma ci nar moom, yaakaar naa ne ay surprise yu garaaw ñu ngi ci. Waxuma la dara, waaye sama mbokku ndaanaan yëpp di leen ñëw incha Allah rabbi. Ak képp koo xamante ni rek yaa ngi bëggee Ndiogou Mbaye, incha Allah dina ñëw ci bis bi moom, ay surprise yu doy waar. Ma ci woo ñëpp nag, di ci woo soppi, di ci woo am di jàmm yi. Encore une fois, maa ngi leen di woo le 24 décembre fële ci Théâtre national Daniel Sorano. Ma ci woo ñëpp incha Allah rabbi.
Ndiogou, ñu gis ne bi nga dooree ba léegi ci ay boîte nga daan tëgg, ñu gis nga daal di ñëw 24 décembre bi 2021, nga daal di songu li nga xamante ne rek mooy Sorano. Lan moo may Ndiogou fit ba tax mu natt boppam ba songu Sorano?
Waaw, mais xam nga ñun moom Yàlla dogal na ni soirée bi waru woon am sax Sorano, Grand Théâtre la woon am.
Ndiogou, ñeme nga Grand Théâtre?
Mais Staff ñoo ni ma nan leen commencé ci Sorano.
Ñeme nga Grand Théâtre?
Mais man moom dama ne leen moom nan leen dem Grand Théâtre.
Yow ñeme nga Grand Théâtre?
Waaw, mais ñeme naa lu ëpp loolu, lu raw loolu laa ñeme.
Am nga public bu mën a feesal Grand Théâtre?
Waaw, mais Yàlla, Yàllaa fi ne, te Yàlla mooy borom jamono.
Loolu am na.
Te ñun Yàlla leen yaakaar. Te am nañ ay nit, am nañ ay soppe, am nañ am di jàmm. Kon bu ñu wootee day neex. Day neex, day neex, day yëngu incha Allah.
Dëgg la, d'accord. Léegi ngay waajal li nga xamante ne rek mooy bés bu mag boobu, ànd ceeg say soppe ak say am di jàmm. Ñu leen di wax rek le 24 décembre fee ca Sorano du doon luy yomb, ndax xam ngeen ni Ndiogou Mbaye, xam ngeen ko ak ay fansam ak seeni bagage. Kon gars yi, waaj leen ko bu baax a baax, ñu fas yéene rek jëm fee nga xamante ne rek mooy Sorano. Ñu fas yéene rek dindi perruque yi rek, simi li nga xam ne tamit mooy coquette yi, daal di doxal bés bi mu daal di neex. Du noonu, Ndiogou?
Maa la wax lii, maa la ñamal lii.
Ayca, ñu daal di continuer suñu waxtaan. Ndiogou, ñu gisoon fi aussi ay jamono, yàgg na sax, mais naa ci ñëwaat tuuti ci bi nga xamee ne génnee nga li nga xam ne mooy na bagage yi dugg, ki nga xam ne mooy Xaadim Temps daal di ne woon ni son boobu moom moo ko moom, ba mu indi woon polémique yu bari. Ndax yaa ngi sóoraale tey, Ndiogou, yaa ngi doxal sa carrière, yaa ngi dem, ndax yaa ngi sóoraale tey yu mel noonu, di ko sóoraale bu baax mu bañ la darati ci li nga xamante ne mooy sa carrière?
Waaw, mais xam nga, maanaam ñun yooyu nekkul ñun ñoo ko créé. Parce que wax ji ñëwul ñun ñoo koy créé. Parce que gars yi ñoom ñooy bëgg a maanaam ki oto bi jëm, oto bi ne ci kanam rek la ñuy corné.
Loolu am na.
Waaw, mais man waxuma ci kenn. Kon képp kuy taxaw di wax lii ak lii ak lii, mooy loolu. Vraiment morceau boobu morceau la boo xamante ne ñun ñoo ko créer suñu bopp, teg ko.
Jëlu leen ko ci kenn.
Non, loolu boo koy jëlee. Woy yi boo ko dégloo sax da ngay xam ni lii du ay taasu. Mu Xaadim Temps taasukat la.
Ndiogou Mbaye waykat la. Waaw, bokkul quoi, affaire yi bokkul. Mel ni nga ne Rama ni caméra bi bokkul quoi. Affaire yooyu saa su ne ku ci nekk mënul dem bàyyi sa morom. Ndiogou Mbaye mënul dem bàyyi ko, moom mënul dem bàyyi ma, parce que man su ma woyee faaw muy taasu mu neex, moom bu taasoo faaw ma woy mu neex.
Dëgg la.
Mais bokkul quoi, musique yi sax bokkul.
Dëgg la.
Waaw.
Tey mën nañu xaar ki nga xamante ne tey mooy Ndiogou Mbaye génn feneen fudul fiñ la xamee, maanaam ambiance bi ñu la xamee. Tey mën nañu xaar Ndiogou Mbaye génn feneen fudul foofu, génne ñu si niveau international comme ni ko artistes yi yenn yi di defee.
Waaw, mais ci kanam tuuti da ngay taxaw nga déglu répétition bi, dafay nga xool morceau yi, parce que vraiment ñun moom ay international la. Loolu Yàlla dogal na ko. Ci lépp nag, ci côté musique, ci côté lépp international la. Te dañuy ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam yi, gën a yokk xel yi daal, parce que ñun ay ndaw lan, ñu ngi ci yoon bi. Waaw, ñu ngi door daal.
Dëgg la.
Mais incha Allah xam naa bientôt ñu gis Ndiogou Mbaye International.
ci beneen facette. Incha Allah.
Incha Allah.
D'accord. Ndiogou, aussi ñu gisoon la tey nga def featuring ak kenn ki nga xamante ne rek mooy Thiat Seck. Gis nañ leen ngeen def featuring. Lan moo waral nga porte sa choix? Lan moo waral choix bi si Thiat Seck? Pourquoi pas Sidi Diop? Yéen ñëpp ay artistes Guédiawaye ngeen. Lan moo waral Thiat Seck?
Ma duo la rek, parce que damay moom day ñëw samay soirée, damay dem soirée am. Bu ko defee mu live way lu neex, woo ma, ma ñëw ñu woyandoo. Xam nga bégee, parce que moom daa mën a woy lool, ndaanaan, ma koy nuyu. Ndaanaan di suñu mag Caat, di nit ku baax, mën a woy lool, moom it yaatu. Looloo waral featuring bi. Pare mu nekk nag international moom it, ndeysaan, ma koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal.
Dëgg la, muy featuring boo xam ne featuring bu neex la aussi. Tey Ndiogou Mbaye, ban maison de production nga nekk? Ñan ñoo la yor?
Waaw, Osé Aisé Production mooy labelu Ndiogou Mbaye fi mu ne nii, ñoo yor Ndiogou Mbaye. Mooy label bi nga xamante ni Ndiogou Mbaye moo ko créé boppam.
Yow yaa ko moom, sa label la.
Waaw, moo ko moom. Ñu créé ko. Waaw, muy Osé Aisé. Di ay ndaanaan nag ne fi di fi liggéey, mu jur ay affaire yu bari. Ku ci mel ni Tan Bombe mu ngi ci.
Waaw, Osé Aisé bi moom fan la jógee? Xanaa si Alaaji Mbay nga ko jëlee, ndax Alaaji Mbay moom léppam Osé Aisé la.
Alaaji Mbay dafa aisé, dafa posé. Sama xarit la, sama seex la, sama jumeau la, ñoo dëkk Pikine. Mu nekk nit ku baax nag.
Dëgg la.
Nekk nit koo xam ne fu ñu tase man ak moom day rafet. Alaaji Mbay, Osé Aisé dafa am fu mu jugee. Fu mu jugee mooy ci sama benn nijaay bu ñuy wax Mëgëy. Mëgëy Ñang, di magu Baka Ñang ak Siko Ñang. Kooku moo ko moom, moo ko créé boppam. Tey bu ñu doon fay droit d'auteur, moom la.
Moom ngeen di fay droit d'auteur.
Comprendre nga? Moom moo doon, moom mooy koy café quoi, naan man dama osé, dama aisé.
Xam nga? Dëgg la.
Mais fii yow il faut nga poser. Mais fii yow posé woo de. Xam nga moom Père quoi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Di ko foowee ndeysaan, ñun ñëpp nag ñu jël ko ci moom. Man ma jël ko tuddee ko sama groupe. Muy groupe Osé Aisé. Parce que man fa ma fekk damay osé, damay aisé. Ma gis ci sama bopp nag, ma war ko jël ko tuddee ko sama groupe. Ma koy nuyu di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Ñaan Alaaji Mbay sama seex, borom Pikine, doomu nday Ama Balde. Waaw, nit ku baax la ndeysaan.
Dëgg la. Ma gis nag ki nga xamante ne mooy Tan Bombe, muy artiste comédien, ma gis ko tey mu nekk ci sa ginnaaw doon sa manager. Loolu raar na si liñ koy gis. Lan moo waral tey Tan Bombe nga tànn ko comme manager?
Waaw, xam nga baylaat moom dafa nekk ni koo xamante ni man ak moom sax du yooyu. Man ak moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ndeysaan, dëgg la.
Yaa Tabara mooy suñu yaay. Moom dafa créer label de production mu tudd Tabara Production. Mu nekk label boo xamante ni àdduna yëpp ñi ngi daw di ko song, moom mu daw songu Ndiogou Mbaye.
Ndeysaan, dëgg la.
Àdduna yëpp, képp kuy woykat woo nga ko téléphone, ne ko dama bëgg a ñëw ci label bi, bëgg liggéey ak yow. Mu leen yaa ngi dégg, yéen ñëpp di ngeen ñëw. Vraiment, waaye nag moom sama frère la, sama xarit la, sama am di jàmm la, sama ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Parce que ni muy sonnee ci man vraiment day mel ni Birame Mbaye may taxaw rek.
Ndeysaan.
Waaw, man bët boobu laa koy xoolee. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yaatu, nekk taalibe. Ma koy remercier di ko ñaanal li mu bëgg moom moo ko xam quoi. Suñu borom defal ko ko, defal ko mboolem jullit ci barke Seydina Muhammad.
D'accord. Ndiogou Mbaye, tey fi nga toll ci li nga xamante ne mooy sa carrière, tey Ndiogou Mbaye fan la teg li nga xamante ne rek mooy objectif am si musique?
Waaw, sama objectif ci musique mooy maanaam sama objectif ci musique dafa yaatu.
Ndeysaan.
Yaatu mooy dimbali jaam ñi, woy ba dimbali jaam ñi. Tabax ay kër, tabax ay Ay juma, yóbbu nit ñi màkk. Sama objectif ci musique dafa yaatu, maanaam su may wax sax day mel ni yaa ngi dégg. Lu ma mën a wax daal.
Doo ko waaw.
Sama musique mooy maanaam di woy Loo xamante ni maanaam ñëppay bég.
Li nga ci bëgg moo yaatu.
Maanaam raw maanaam tiim woykat yëpp daal. Waaw.
Nekk ca kaw.
Non, loolu sax day am. Loolu moom suñu borom dogal na ko fi mu ne nii moom woykat yëpp deux la. Ndiogoy un bi. Waaw.
Loolu daal nga noonu daal nga ko waxee.
À part à part Youssou Ndour, Ndiogou Mbaye fi ne.
Waaw, bu la neexee gëm sa bopp de moom kenn bañu ko.
Waaw, à part grand Youssou Ndour, xam nga Ndiogou la ñuy wax.
Ku mu neex gëm sa bopp.
Yeneen woykat yëpp dañuy taxaw ci ginnaaw. Waaw.
Dëgg la.
Sénégal jëm kanam.
Mais tey Ndiogou, bu ñu xoolee showbiz bi, affaire bi xat na, seere na. Ndiogou, ndax yaakaar nga ni di nga war a mën a imposer sa bopp ba toll foofu nga wax foofu nga bëgg a toll?
Waaw, mais loolu yomb na. Yàlla moo koy joxe. Suñu borom moo ne ñaan leen ma may leen. Liggéey leen, lu waay ñàkk du réer borom. Nan ñàkk te liggéey rek. Li ci des Yàlla moo koy mottali.
Dëgg.
Ñun nañ am yëg-yëg. Parce que Ndiogou Mbaye li muy wax yëg-yëgam la. Rama li muy wax yëg-yëgam la.
Dëgg la.
Da ngay wax. Comprendre nga. Li ci des Yàlla moo koy mottali. Ñuy ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm. Defal ko Sénégal, defal ko àdduna.
Jël sa téléphone bi fi mu daan dafa tooy. Waaw Ndiogou, tey Ndiogou, boo paree ci li nga xam ne nag mooy Sorano bi nga xam ne moom nga song le 24 décembre, fan la Ndiogou teg bëtam? Lan mooy say objectif après ça?
Waaw, sama objectif ci musique mooy maanaam jéggi dayoo, parce que Yàlla dogal na ni talent baa ngi fi, lépp ngi fi. Kon suñu objectif ak li nga xamante ni yaakaar naa ni moom la ñu war a def après, muy après le 24 décembre. Album baa ngi ñëw, tournée nationale baa ngi ñëw, tournée internationale mi ngi ñëw. Vraiment waaw, mu nekk lu doy waar. Kon daal tëgg naa wax ci daal. Kon suñu objectif daal mooy incha Allahu rabbi nañu ñëpp ñaanal, parce que ñun ay ndaw lan rek.
Dëgg la.
La ci des Yàlla dina ko àggale incha Allah.
Dëgg la. Mooy li ma wax sànq rek, fi ñu daggee woon sànq, muy tey showbiz bi xat na, xëccoo bi metti na, mën a gi bëri na. Tey Ndiogou, ndax yaakaar nga ni buuxante boobu yow war nga cee mën a dugg ba egg fi nga xam ne foofu nga bëgg a egg, comme ni nga ko waxee sànq, Youssou, à part Youssou Ndour yow la?
Xam nga Ndiogou moom fi mu ne nii waykat yëpp dañuy taxaw rek ci ginnaaw sa Ndiogou moom mooy fi mu ne nii.
Déedéet kay.
À part maa jigéen ah.
À part waa jigéen yaa fi ne.
Ah, Ndiogou.
Ah, bu la neexee sañ nga ko.
Xale yi xanaa boo xoolu xale yi. Ndiogou ci ne.
Sañ nga ko.
Ndiogou la xale yi bëgg. Waaw, Ndiogou xale yi boo nee ko leen di bëgg ñu ne Ndiogou Mbaye. Waaw.
Mais Ndiogou, tey boo nee tey à part Youssou Ndour yaa fi nekk, Ndiogou Wally Seck ngi fi.
Waaw.
Ah.
Waaw, Wally ngi fi.
Pape Diouf a ngi fi.
Pape Diouf ngi fi.
Ah, ñoom Thiat Seck ngi fi.
Ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Ñoom Sidi Diop. Mais boo bëggee wax ne après Youssou Ndour yow la, loolu tamit Ndiogou day xaw a
Mais non, à part grand bi, non, Ndiogou la. Loolu Ndiogou Mbaye la, monsieur Diama Koumba.
Mais fan nga teg loolu? Fan nga teg loolu?
Mbaye ma joojo borom ngaay fi ne de.
Boo paree tagg sa bopp, fan nga teg loolu?
Waaw, mais fi ma ko teg mooy maanaam man la ñuy def ba pare, xam la ñuy def ba pare, bëgg la ñuy def. Foofu laa ko teg. Parce que man Ndiogou Mbaye aw maag benn waykat xaar ma Yàlla. Waykat yëpp samay waykat lan. Ñëpp laay déglu. Sama oto boo ci yéegoon tey léegi di sànq bi may ñëw rek, Pape Diouf laa doon déglu. Comprendre nga? Yenn saa may ñibbi, yenn saa ma déglu Wally Seck, man Yacine may sa biige. Yenn saa ma déglu Evian, saa ma déglu Ndongo Lo. Comprendre nga? Yenn saa ma déglu Bob Marley.
Maanaam artistes yëpp ngay déglu.
Yenn saa ma déglu Alpha Blondy. Yenn saa ma déglu suma yaay Ndeye Marie Ndiaye Gawlo. Comprendre nga? Maanaam man artistes yëpp dama leen di sentir, dama leen a bëgg.
Dëgg la.
Waaye nag butub tan daa jéggi meddum melentaan. Comprendre nga?
Waaw, dégg naa wax ji.
Waaw, butub tan moom jéggi na meddum melentaan.
Dégg naa wax ji.
Waaw, kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Ayca Ndiogou, ñu gis aussi fan yi showbiz bi tamit xaw na yëngu ci côté jàpp date yi. Gis nañ fi li xewoon ci diggante Sidi Diop ak kii si Bercy Saloum bi, diggante Sidi Diop ak Wally Seck. Ñu gis aussi li xew ci diggante Wally Seck ak Pape Diouf ci Gambie. Xam nga muy doy waar, date yoo xamante ne dañ koy jàpp fi mu ne nii. Tey lan nga yaakaar ni tey muy créer ay polémique ak ay coow yu doy waar ci diggante fans yi?
Wally ak Gambie, Wally ak Pape dañuy tëgg Gambie.
Waaw, ñu ngi Ñu ngi koy waaj.
Kañ la? Kañ la?
Xamaguma kañ la nag, mais ñu ngi koy waaj.
Man it man de xam naa ni le 24 décembre ca Sorano Moom laa yëg ndax moom la xale yëpp di wàcc.
Waaw, man li ma lay laaj mooy yow artiste nga nekk ci showbiz bi, ak nu mu mënta demee, am nga information, yaa ngi dégg coow li.
Li may kii, li ma ciy wax mooy.
Waaw, lan la ñu war a mën a, danga ma bay bàyyul ma daaneel sama question. Waaw, lan la ñu war a mën a def tey ba tey showbiz bi yu mel noonu mën cee ñàkk? Ndax bu ñu xoolee artistes yi tey, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Kon yu mel noonu war na mën a ñàkk, ndax tey créer yenn tension yi ci diggante ñi nga xam ne ñooy fans yi, di ko créer tamit ci diggante ñi nga xam ne sax ñooy artistes yi si seen bopp. Tey yow artiste nga, yaa ngi ci showbiz bi di ci yëngu, tey nan nga gisee situation boobu ak tey nan la ñu mën a def ba lu yooyu ba mën a ñàkk?
Waaw, mais loolu nag, yaa ngi dégg, loolu mënta ñàkk ci showbiz. Parce que concurrent yàgg naa am ci showbiz. Youssou Ndour ak Thione Seck.
Micro bi.
Comprendre nga? Mais concurrence bi am nii ak bu njëkkoon bokkul. Bu njëkkoon li ñu daan concurrent mooy bu ay way. Mais léegi nag li ñuy concurrent mooy leneen. Mooy ay public, ay nit. Te yooyu yëpp am na solo trop parce que nit ku ne nit mooy garabam.
Mais public dafa am solo si artiste.
Waaw, public bi doolay waykat bi mooy public bi. Te nit bu amul public rek affaire yi du dox. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Mais concurrent yàgg naa am. Comprendre nga? Mais nañ xaw a rafetal tuuti rek. Mu nice. Ku ci nekk am nga sa public. Te Youssou Ndour bu tëggee, public am ñooy dem.
Dëgg la.
Ndiogou Mbaye bu tëggee, public gu Ndiogou Mbaye ñooy ñëw. Keneen ak keneen bu ñu tëggee, seen public ñooy ñëw.
Ku si nekk ak sa public bi la bëgg.
Kii jàpp na datam, kii jàpp na datam. Ku ne na ko joué. Jàmm ni ñooy.
Dëgg la.
Jarul xuloo. Parce que ñoom waykat yi, ñoom artistes yi, ñoom amuñu problème. Mais li leen di wër ñooy am problème.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Nga gis benn waay bu taxaw fee, xam nga, wax lii, keneen demit waxaat fee, ñu kii. Te yooyu jaru ko quoi. Yooyu jaru ko parce que ñoom ñëpp ay ndaanaan lan, te ay ndaanaan lan vraiment. Lu ñu def mu neex. Te soppe yi bëgg na leen, am di jaam yi bëgg na leen.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Rafet na. Kon Ndiogou, xam naa ñu ñëwaat rek ci li nga xamante ne tey mooy sa bés bi rek, li nga xamante ne mooy le 24 décembre bi nga xam ne yaa ngi koy waaj.
Waa Rama, ma ciy woo ñëpp rek encore. Di wax ni Ndiogou Mbaye seen doom la, te xale la, te day door. Ma yi woo ñëpp ak képp ku muy béggee, ci woo Sénégal, di ci woo sama dëkk Peex Taal, sama dëkku maam Kébémer, Louga loo, may woo sama fans yi nekk Gambia, surtout waa Gambie maa ngi leen di woo. Di woo waa Mauritanie, ñoom Baara Seck, Biram Biiga Sala Mbaye, Xaadim Seck jóge ba war a jóge ba Mauritanie, ànd ak délégation ñëw. Di woo waa Ngumba Ngeewul, comprendre nga, di woo waa Nguraan, comprendre nga, di woo nag Dakaaru Njaay, Jal Diop, Sangomar, ah, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di woo. Su ma limee damay juum. Maa ngi woo ñëpp, di woo Sénégal, di woo àdduna, di woo Tivaouane Peulh, di woo Yëmbal, di woo Pikine, di woo Parcelles. Comprendre nga, may woo nag encore une fois monsieur le maire Daouda Ndiaye, maa ngi lay woo ci sama bis bi nga xamante ni moom lay def, ndax nit amul lu bisam.
Dëgg la.
Te ñun kat yaay suñu maire, yow lañ am.
Dëgg la.
Vraiment yow la ñuy tiitaroo, ñu ngi la ciy woo. Vraiment, parce que Yàlla dogal na ne gis nañ maire yëpp, maire yi Pikine, maire yi Parcelles, ñoom ñëpp ndeysaan vraiment ñu jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax a baax.
Yëkkati sa micro.
Monsieur le maire Daouda Ndiaye, maa ngi lay woo ci bis bi ndax aw ma lu yow, sama maire, sama xarit.
Yëkkati sa micro.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Kontaan naa.
Ah, dëgg la. Fi ñuy ñëw rek balaa ñuy tëj, ñu tëjee ko mooy li nga xamante ne mooy bad buzz bi nga xamante ne moo xew léegi ci internet bi. Bad buzz, xam nga luy bad buzz?
Maa xam bad buzz.
Incha Allah, d'accord. Donc bad buzz boobu noonu ñu gis ko léegi mu bëri lool. Ku ci nekk da ngay def benn mbir, defoo ko sax ngir mu nekk loo xam ne dëgg la, mais da nga koy def pour créer li nga xamante ne mooy bruit. Te buñ koy def, duñ ko def si anam bu rafet, lu si ëpp lu ñaaw lay doon. Te si showbiz bi lañ ko gis, ñi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz bi ñoo koy def. Te yow nan nga gisee loolu en tant que artiste?
Waaw, mais bad buzz moom xam nga dafa yàgg ci musique, yàgg ci art. Comprendre nga? Yàgg ci nit, parce que nit ku ne sax mën ngaa jég sax yow yàgg sa jabar nga créer sa bad buzz, ah, nga bala ko ngeen tëdd ba guddi nga def benn bad buzz, mu affaire bi xaw ko metti yooyu, après ngeen ko dama lay nax. Comprendre nga? Man de vraiment bu ma juddoo ba léegi man moom musuma def bad buzz. Waaw, mais tamit ñi koy def tamit du ma leen balaame, parce que ñoom ñoo xam li tax ñu koy def. Te bis mën naa jot sax man mu def bad buzz, ah. Kon vraiment mënuma ci kii daal, mais daal bad buzz moom man bu ma ko doon def.
Da ngay ragal ñu yóbbu la vaar.
Bu rafet damay xool bad buzz.
Da ngay ragal ñu yóbbu la vaar, loo fi wax na doon jàmm bés boo fi defee bad buzz ñu génneel la ko. Waaw.
Waaw, dëgg du neex.
Ayca Ndiogou, kon xam naa ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak mbokk yi ñu doon seetaan, lancé waale message rek ci réew mi jamono ji fi ñu toll ak li nga xam ne mooy élection yi ñu jëm. Ah, tey comme porteur de voix nga lancé jeunesse bi li nga xamante ne mooy message, ñu xam bu baax rek fi ñuy teg seen tànk, ndax violence bi bëri na et tout. Ndiogou, fi nga dëkk tey, nga dëkk fi nga xamante ne mooy Yëmbal, am ay autorités yoo xam ne nekk nañ fa. Tey yaakaar naa ndaw boo xamante ne mel na ni Ndiogou Mbaye di yëngu ci li ngay yëngu, war nañ la mën a jàppale, nga doon artiste, doon doomu Yëmbal. Tey est-ce que autorités yi nga xamante ne ñoo nekk foofu si Yëmbal jàppale nañ la, rawatina ci bés bii nga jëm muy le 24 décembre?
Waaw, ndeysaan, yaakaar naa ni am na autorité yoo xam ne jàpp nañ ci bu baax. Ku ci mel ni Papa Mansour Sow, ku ci mel ni suñu maire Bara Gaye, monsieur le maire Bara Gaye, ku ci mel ni El Hadj Modou Mbène Diop, monsieur le maire Amadou Hott, ku ci mel ni nag El Hadj Vieux Diop, monsieur le maire Vieux Diop, ñoo ñëpp jàpp nañ ci vraiment, ñëw nañ ñu jënd ay tickets yu bare bari vraiment. May lancé nag message suñu maire Yëmbal Nord, muy Daouda Ndiaye, ma lay woowaat di la wax ni bis bi daal sa bis la. Bëgg nañ nga jàpp ci parce que yow yaay suñu maire, ñun yaa ñu fi nekkal te ñun yow it yow lañ fi nekkal. Kon vraiment ñu ngi lay woo pour nga jàpp ci bu baax a baax.
D'accord, ay ca ñu ñëw rek ci sama question sànq bi, violence bi nga xamante ne rek gis nga ko si jamono ji ci réew mi, ci li nga xamante ne rek ñi ngi jëm ci élection locale yi. Gis nga violence bi nga xam ne créé na ko, ay jeunes di ci dee ak yu mel noonu, ak li nga xam ne mooy làmb ji, ak aussi li nga xam ne mooy nawetaan yi. Tey boo si doon wax tey, lan ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi?
Waaw, li ma leen lancé mooy prudent rek, ñu gën a wàccewaat xol yi, wàccewaat xel yi, indiwaat xel yi quoi. Bañ a jëlee ko maanaam xët-xët. Parce que ki nga xamante ni war na gañe, Yàlla bind na ko. Ki nga xamante ni moo war a daan it, suñu borom dogal na ko. Kon làmb cosaan la, làmb kafoore la. Politique yoon la te faaw ñu dogal ko. Am ku toog toogal ñu fi, nekkal fi jeunesse bi, di defar réew mi. Kon ñooñ ku ci nekk da ngaa war a doxal sa yoon. Kon ñi nga xam ne ñun ñooy jeunes yi, nañ bàyyi ba jour ba ñu ñëw wooteel ki nga xamante ni moo ñu doy. Yaa ngi dégg? Sénégal jëm kanam, jarul xeex, jarul xuloo. Comprendre nga?
Micro bi.
Def loo xamante ni naka su dul noonu la. Kon daal maa ngi leen di lancer loolu sama mbokku jeunes yi. Waaw, di leen wax ni Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaw, merci beaucoup.
Ayca, mën ngaa tàggoo rek, mën nga tàggoo.
Waaw, sama tàggatoo mooy le 24 décembre ca Sorano.
Nga ni ay waay.
Ki ca 15 15.
Ma yow, ah, foofu dina toj. Le 24 décembre lay doon kon fee ca Théâtre National, Daniel Sorano ak Ndiogou Mbaye, gone gi nga xamante ne phénomène la vraiment, xew si jamono, xale yi bëgg ko, jeunesse bi bëgg ko, mag ñi bëgg ko, waaye tamit ñëpp rek bëgg ko, di ko déglu saa su nekk. Gis ngeen li nga xamante ne rek mooy na bagage yi dugg ba léegi rek, neex-neex gaa ngi fi rek ñu koy yëg. Kon nag ñu ngi leen di woo le 24 décembre, di woo Sénégalais yëpp, muy Sénégal di Gambie, comme ni mu ko waxee, ñu ngi woo ñëpp daal ci bis bi nga xamante ne moom la xale boobu organisé muy Ndiogou Mbaye. Ñu ngi leen ciy woo, di leen gërëm nag, di leen sant, di ko gërëm moom it, di ko sant bu baax, di gërëm ki nga xam ne mooy Tan Bombe, manager bu ñaawul bi, di gërëm ñëpp rek ñi nga xam ne ñooy bàyyi seen itte saa su nekk rek di ngi teewlu ci Infos Rewmi, amuñu seen fay. Di leen wax rek beneen yoon lay doon rek ak beneen daanaan comme ni ñu koy defee. Jërë ngeen jëf, merci.